Ay wax, dégg nga.
Waaw.
Mu def mu ne gàcce góor dafay rus ci sa kanam, góor goo xam dafa am sa kersa. Mu ne da nga nekk ci sëy bi.
Déedéet.
Mu ne nekk guloo ci sëy bi, ana ki koy wax? Amu ko ci kenn wax.
Am na ko war a wax, mais li mu duggoo ci ay kàddu, waaw.
Waaw, mu ne dafa am tuuti ñagas-ñagas, dégg nga.
Waaw.
Soxna si, xaalis bu takk mu ne dafay génn ci sa loxo.
Waaw.
Mu ne place bi booy dem, dama gis ne dafay am koy àndal ci place bi.
Waaw.
Sooy xëy, mu ne dafay am koy àndal, dégg nga.
Waaw, am na ko, waaw.
Mu ni toog ba sant Yàlla, mu ne naqar bu lay won ginnaaw, mu ne rab bi sonal na la lool nag.
Waaw.
Mu ne moo waral boo tëddee guddi ngay gént di sëy.
Dëgg la ko.
Mu ne rawaan bi moo lay def noonu, dégg nga.
Waaw.
Mu ne yaa ngi may laaj sa jàmm, sa jàmm yaram, toog ba sant Yàlla, naqar bu lay won ginnaaw.
Waaw.
Mu ne am na ñoo xam ne dañuy dem si kumpa, dugg bee génn bi dafa bari te duñ jënd dara. Mu ne surtout maa, mu ne jigéen ñi nag, dégg nga.
Waaw.
Mu ne jigéen ju ñuul kukk la ak yeneen jigéen bu am teen.
Waaw.
Léeg-léeg sa xol bi mu ne dafay tàng, dangay mer te kenn du la def dara.
Dëgg la ko.
Mu ne sa wet gi dafay metti. Mu ne sëf dafa nekk ci yow, mu ne góor gu tuuti moo la ko def.
Waaw.
Joxoon nañ la ay ñaan yoo xam ne danga koo sangoo 3 jours.
Am na.
Ah.
Waaw.
Mu ne ñaan yooya baax na, dégg nga.
Waaw.
Mu ne ñaan ya baax na, mu ne nga ciy laaj ndax baax na am baaxul, baax na ba bëgg a dee.
Waaw.
Mu ne na nga ci delluwaat mu dolli la.
D'accord.
Mu ni toog ba sant Yàlla, dafa am ñoo xam ne ay gàllankoor lañ la bëgg, bu ñu sañoon doo am. Léeg-léeg sa yaram bi dafay diis ba sa tànk bi day mel ne luy ruux ci digg tànk bi.
Dëgg la.
Mu ne ay na nga moytu ay abale ay dàll ak maye dàll.
D'accord.
Mu ne boo ko defee jàmm rek ngay am, bopp bi da doon méttee benn côté.
Mais waaw, mën a nekk.
Waaw, ba nga naan ay tension la. Nga ci dem hôpital nga consulter ko, dégg nga.
D'accord.
Mu ne am na loo xam ne hôpital la, waaye am na loo xam ne ñoo ko moom. Nga am boo xam ne amagul borom kër.
Ok. Ah.
Nga am sœur boo xam ne amagul borom kër.
Waaw.
Kooku dañ ko koo yàqal, dégg nga, am na ku waxoon.
Waaw.
Kon mais dañ ko koo yàqal.
Dëgg la.
Di nga am nag sëy bu la bett, sëy mbir yow la lu lay bett la, mais loo yaakaar du sotti.
Waaw.
Mu ne bu boobaa sëy bi bu ñëwee dañ ciy taawloo doom bu góor.
Waaw, incha Allah.
Man gis naa ne doom bu jigéen nga bëgg a taawloo.
Am naa doom bu jigéen.
Doomu jigéen. Li nga ci tegaat doom bu góor.
Incha Allah.
La ma la wax ñëw na. Mu ne yaa ngi am xel ñaar di laaj sa jàmm, sa doom bu jigéen bi kilifa la.
Waaw.
Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Dafa am bët.
La bokk tas yaakaar baaxul.
Tas yaakaar.
Waaw, fan yëpp man ak Astou Xar ma ñu ngi ci doon def waxtaan bu am solo ci tas yaakaar. Li mu ëmb dafa bare.
Dafa bari.
Ba soxna Pulo ami an sama xal Pulo ñoo la bëgg.
ay Waaw, ma dem jëndaat ay pitaaw. Ñëw di yëg. Waaw, parce que ñaari rab moo ko seq jur ko. Kon il faut que kooku bu ñu ci amee doom, kooku ay rab pire lay gàddu. Xam nga ñii ne dañuy bokk ci seen rawaanu yaay, ñii bokk ci seen rawaanu papa. Mais man ci sama papa, rawaanu papa ci laa bokk. Parce que man samay rawaan góor lañ, dafa am góor ak jigéen.
Ndeysaan.
Rab yi dañoo gën a soxree.
Nuñ tudd?
Waaw, góor ak jigéen.
Nuñ tudd?
Rawaan yi dañuy am góor ak jigéen.
Ndeysaan.
Waaw. Rawaan day am góor ak jigéen. Jigéen bi kooku du la énervé loo, du la yàqal, mais bu góor bi dafa am doole, da ngay ànd ak xadar. Sama borom kër léeg-léeg su ma toogee di seet, danaa maan tey dama dégg ngay seet di yuuxu, ma ne ko de question man maa yuuxu. Rawaan bi ma àndal yenn saa yi moo may bousculer.
Ndeysaan, dalaa ëpp doole.
Waaw, daf may ëpp doole.
Moo lay xabtal ci yenn yi daal, doo ko tey.
Waaw, doo ko tey, du question yow yaay énervé di yuuxu.
Doo ko tey, du sa tayee.
Ngay seetal dafa am rawaan comme yow. Ñaari rawaan yi nag dañuy xeex. Léegi nag bu ko defee damay nekk dof bu dëgër bopp. Du ma bàyyi, dama lay seetal ba sa seet wasaa ma bàyyi. Léegi nag su ma dëgëree bopp nag ba seetal la, su ma paree méttitu bopp la may jox.
Ndeysaan.
Léegi su ma xamee ne méttitu bopp, après nag du ma naan garab, damay dem jënd soow. Léegi soo jëndee soow da nga ciy def suukar rek, sedd ko mu sedd, soo ko joxee xale yi rek.
Te man xaw ma lu tax rek mbirum rawaan ñoom ñu bëgg lu weex, rawatina soow.
Waaw, rab dafa bëgg soow. Surtout maa nag soow piir. Soow piir, parce que booy tuuru soow piir ngay tuuroo. Waaw, parce que amoon na ay temps rab yi jàppoon dañ ma adoo, damaa jeexoon takk takk takk. Sama baat da ngay dégg nga ne kooku dara jotu ko. Mais toog naa adoo weer lekku ma naanu ma.
Ndeysaan.
Sama biir bi fees dell. Yenn saa yi ni damay gis ni naamaan yal na la Yàlla may omi sedd ni damaa ëmb. Fekk rab bi mooy ëpp sama biir bi.
Oh.
Ñi may jiiñ ëmb, fekk ëmb ma.
Dafa am koo xam ne
Des fois ni muy dikke doomu aadama moo doy waar.
Moo tax tubaab bi yenn saa da ngay gis koo xam ne tubaab bu ñuul la, mu naan gëmuma ay affaire rab. Mais fekk rab dugg na ko, sonal na ko.
Boobu ay rab da kaa jàpput rek.
Te li ko sonal ay rab la, dem na hôpital, def analyse, def rajo, gisul dara. Rajo rab mënoo ko def analyse ba gis ko.
Déedéet, déedéet.
Rab mënoo koo def écho ba gis ko. Jamais doo ko gis. Ñun bu ñu doon gis rab, kon ñu mën koo indi sànni. Mais
Daba Boy da koy woy de. Ne Njare Njaay.
Mi ngi noonu de. Waaw.
Ne tubaab du ko féete kaw, ma ne Njare Njaay.
Wax na dëgg.
Ah, maa ngi jéggalu de, Njare du sama woy.
Waaw, mi ngi noonu, wax na dëgg de. Waaye man xam naa ni man duma ca Njare, ndax man maa nga dëkk ba Ndar.
Waaw.
Kon man maam Kumba Bak. Man bu may woyal ca maam
Kon maam Kumba Lambaay sa maam.
Waaw.
Kon bokkoo ci Njare.
Maam Kumba Bak moo dëkk Ndar.
Ah, maam Kumba Ba.
Waaw, moo nekk Ndar.
Ndeysaan.
Waaw, kon man su ma doon ñibbi, Ndar laay ñibbi.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñëpp boo nekkee, ndax da nga am ñoo xam ne ñii seen rawaan ndox la.
Dëgg la.
Waaw, boo nekkee sa rawaan ndox la adoo, da ngay yor ndox. Doo def dara, mooy day jékki-jékki rek tuuru.
Ndeysaan.
Man yenn saa yi da ngay gis koo xam ne day root de paanum ndox, muy jañax jañaxi ñëw ba ci man ni ma ko këlëb tuur ma ko.
Déggal lii rek.
Te ma nga jële jóge ba fële bàyyi yoonam. Kon affaire rab ku koy caaxaane ak ku koy
Boobu ay rab dalaa jàpp rek.
Waaw, boobu
ay rab du ay fo, du ay caaxaan, te du ay kandang kandang.
Du ay fo, du ay
Ba tax soxna Ndeye, ma bëggoon xam ndax yow affaire yi ci seet rek lañ la xiir wala am na yeneen bagage yu ñu lay jox?
Waaw, am na yeneen bagage yu ñu lay topp. Ndax su ma tëddee guddi yenn saa yi dan may wan ni ma yii dafay ñëw. Ci loo xam ne yàggatul. Yi nga xam ne sama faj dafay am sunguf, mais dafay am ay reen tamit.
Maanaam da ngay faj.
Waaw.
Ok, bàyyi yemoo ci seet kese.
Waaw, mu ne yemuma ci seet kese. Parce que ci seet kese laa yemoon. Mais dem nañ, dafay am loo gis heure la ado. Loo gis heure la. Parce que seet gi bi sama doom bu góor bi ñëwee laa ko dëggal, gëm ko nag, toog di seet. Kon loo gis heure la. Ba pare dafa am moment boo xam ne bu jotee, far fos da ngay toog gérer ko. Gis nga rab bu la joxee xam-xam nga bañ, da lay tëral. Su la nee liggéeyal nga bañ ni duma liggéey, daf lay tëral, damm sa làmmiñ, damm say cër yëpp. Da ngay tëdd boo waxee.
Nee naa la mbirum rawaan du ay caaxaan.
Boo tëddee nag moom, mais bu nekkee daf la jox rek nga jël. Dina la indil ay nit. Dina la jox alal ju takku.
Ndeysaan.
Mais rawaan léeg-léeg nga gis koo xam ne day yeewu rek, gis ci buntu néegam ñu tegal ko pitaaw yi. Boo ko jëlee
Parce que en général ñenn ñi li tax ñu koy daw, dañuy naan àndul ak l'islam bi.
Waaw.
Moo tax ñu koy faral di daw.
Waaw, moo tax ñu koy faral di.
Te boo ko dawee rek daf lay dikke neneen.
Waaw, li tax l'islam bi, ni mu feeñaloon sunu yonent bi moo taxoon ñu sib pitaaw. Li ñu ko feeñal parce que bu nekkee alxuraan la, bëgg nañ ko. Su nekkee ndox la, bëgg nañ ko. Mais moom nangu nañ lépp ba mu des pitaaw.
Petaaw bi.
Waaw, nangu nañ lépp ba mu des pitaaw. Comme léegi nangu nañ lépp ba mu des pitaaw, am nañ droit jël xottu gerte. Te xottu gerte dañuy wax. Am nañ droit dara jël dàll te dàll.
Ndox mi sax day wax.
Ndox mi day wax.
Nga ne jàkk nit ki di ko xool sax da ngay wax.
Nga ne jàkk nit di ko wax li ngay wax. Keroog tu nga ne du tey ñu nataal keroog yaa ngi ma ko wax.
Ñu ngi noonu.
Nga ne ma yéen jaaxal ngeen ma seetkat yi di seet te yoroo leen dara di wax nii rek. Parce que li lay wax pitaaw bi dañ ko yor nii pour yëngal rek. Mais li lay wax mi ngi ci sa nopp yi. Soo waxee balaa ngaa daanee rek, dafa mel ni rek loo janeer rek.
Ndeysaan.
Mu mel ni da nga ne kii génnee cereeg soow. Sa xel mi dafay nekk ci laax, nga xam ne kii dafa war a togg lu laax. Parce que lu lay déey la. Lu lay déey la. Ado bu nekkoon bu ñu tëddee guddi li ñuy gis yëpp bu ñu ko nettalee nekk waxkat. Bu ñu ko nettalee nekk waxkat. Ndax li Dafa yàgg 15 jours la fay def, waaye damaa gis jigéen ju xees joo xam ne.
Dee leen di nett.
Waaw, xam naa li ngay wax, moom la fekk ji.
Waaw, mi ngi noonu nag, dégg nga. Moom la fekk ji, waaye damay bañ sa digganteeg moom yàqu, te la koy yàq nee naa la ci jigéen lay jóge.
Dëgg la.
Dégg nga.
Dëgg la.
Moo tax ma bëgg nga jàpp yoon ñëw defar ko, moom mu wax waxi fulla.
Ay ci di ko kontaane lu bëree bëri moom Fallou Diagne Diagne ñaar, kooku moom xam naa heure bi moom ceeb rek lay wër. Maa ngi koy ziar bu baax a baax suñu mbokk internet yi.
Mu xam ni caaxaan jeex na, mu bëgg jubóog ndaw si, ndeysaan, xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si, mu ni ko yaay sama saaja baay, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootu ma ko def. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootu ma ko def. Woo naa la,
Sant yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant yàlla bu baax.
Xanaa da nga amul xaru tabaski moo tax nga tayal?
Non, du loolu.
Waaye da nga añ ba suur rek.
Waaw, déedéet, du loolu. Waaw, man de damaa bëgg a leer rek.
Incha Allah dina la leeral ba mu leer. Ñaata at nga koy woote?
Man maa ngi 27 ans.
27 ans.
Maa ngi woote, waaw, maa ngi woote Ouest Foire.
Ouest Foire.
Waaw.
Yow Ouest Foire, yaa ngi may laaj sa jàmm, sa jàmm yaram. Bu màgg na nga am kilifa lañ la tudde.
Waaw.
Ñu toog ba sant yàlla, naqar bu lay wan ginnaaw, biir bi doon metti bàyyeegul de.
Biir déedéet.
Waaw, mu ne da nga moytu jigéen jox la lekk.
Ah.
Lekk bi ci mburu lay doon.
Ah.
Da nga moytu lekk, dégg nga, jigéen jox la ko.
Waaw, d'accord, am problème.
Am xel ñaar di laaj sa jàmm, sa jàmm yaram.
Waaw.
Waaye na nga jënd liibaru yàpp, nga ñaan sa soxla, mu ne nga sarxe ko, dégg nga.
Waaw.
Ñu lay wan yàpp mu daf lay jaaxal nag, nga naan yàpp bi may génne pour lan la.
Waaw.
Mu ne yàpp bi da nga koo war a génne nga sarxe ko, dégg nga.
Waaw, d'accord, am problème.
Yaa ngi waxtaan ak jigéen mais da ngeen a am réeroo, seen kàddu dafa juyoo.
Ah, jigéen maanaam ngor la wala?
Suñu waxoo ko mosoo ngoro de, jigéen. Jigéen mën na nekk sa sœur, mën na nekk sa yaay.
Waaw. Waaw.
Mën na nekk koo xam.
Waaw.
Parce que mu ne jigéen ñi da ngeen a wax mais seen wax dafa juyaloo, àndul.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Mu ni toog ba sant yàlla mu def gudd fan, da ngeen am ñaar, mu ne ku gudd fan nag ngay doon ba weextaale, dégg nga.
Waaw.
Am na loo xam ne yaa ngi ko doon lijjanti sottiwul, place la wala oto wala kër. Jigéen
Non, maa ngi ah.
Dina am loo xam ne jigéen moo la koy lijjanti.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Mu ne di nga jot xaas bu takku, mais xaas bi avant moo yegg si sàmm nga ko ba xaas bi am na fu mu war a dugg.
Loola la tat.
Xaalis.
Xaalis, waaw.
Waaw, mu ne xaalis buñ la ko dee jox.
Waaw.
Sàmm ko ba di nga nekk am na fu mu war a jëm.
Waaw.
Mu ne yaa ngi am xel ñaar di laaj sa jàmm, sa jàmm yaram, sa bopp dafa tëju nag, dégg nga.
Waaw.
Waaw, xam naa ne yow mii dangaa naan soow mu bari nga may waxee waaw waaw nii.
Waaw, du
Waaw, mu ñu toog ba sant yàlla di nga bëgg nag, dégg nga, ku gudd fan ba weex tàll ngay doon.
Waaw.
Mu ne sama xar bi na nga génne ñaari doomi gure yu weex ak benn bu xonq.
Waaw.
Mu ne nga saraxe ko, mën ngaa seetlu mais pour nga saraxe problème la.
Waaw.
Mu ne pour nga saraxe moom yombul ci yow de.
Waaw, ñaari guro yu weex.
Ah.
Ñaari guro.
Ñaari gure yu weex, benn bu xonq.
Waaw, d'accord. Waaw, mun naa ko sarax ku ne.
Mu ne taalibe rek nga koy jox.
Waaw, d'accord, am problème.
Kuloo soxna, dégg nga.
Waaw.
Waaye sa digg sa ngoro gi fan yi neexul.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne fi ne nii moom ngoro gi naqari na de, baa di tabaski bi daa ñëw rek mu laaj la sëba nga bëgg a bàyyi.
Non, état bi déggante wuñu sax.
Waaw, parce que mu ne ndaw si daf la woon ginnaaw, xam nga lan moo waral mu won la ginnaaw?
Déedéet.
Beneen góor lay topp.
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw.
Ba pare sa ngoro gi dafa bari woon ay wax yu sew, waxi jigéen.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu ne yaa ngi may laaj sa jàmm, sa jàmm yi. Mu ne da nga am koo xam ne way jur boo xam ne dafa wàññeeku, bu góor.
Ku góor, waaw, temps yi rek, waaw, dama wala mais di sama waajur man de.
Waaw, mu ne ku la jege la waaye xam nga ko.
Waaw.
Mu ne góor gu tuuti la woon, dégg nga.
Waaw.
Sëñ bi dangaa njig jigéen nag, lu la bett rek ngay am, mais lu siiw moom du sotti.
Waaw.
Waaw, mu ne werante yaa góor.
Ak góor.
Waaw, man sama xarit bu taxaw jigéen ñi dañ lay war rek yow.
Waaw, d'accord.
Ah.
Ah.
Jigéen ñi dañ lay war de.
Waaw, loolu dañ may war kay.
Waaw, ah yow yaay daaj loolu, kuy daaj ko ñu ngi daaj sama noppi de.
Kuy lan, dégg nga?
Kuy daaj ku mu doon?
Waaw, laa xamul sax.
Ah, xamoo ko?
De jigéen ñi daal dañ may kii rek, dañ may war rek.
Waaw, man kay gis naa ni jigéen ñi dañ lay war ndax da ngaa amagul xaalis, boo amee xaalis kenn dootu la warati, ñooy lay àkk si.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi sant yàlla ndax faj sa soxla.
Waaw.
Waaw, di nga dégg nag xibaaru jàmm ak salaam, xibaar ba mu ni ci sëy lay doon.
Sëy.
Waaw, muy sëy lay doon, mu ni waaye mu ni xibaar ba, mu ni sëy ba bu ñëwee ndaw sa danaan du wujje, day jéem a génn ku ñuul ki.
Waaw.
Mu ni coowal sëy di nga ko dégg.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu ni na nga moytu nag doom ëmb doom bu jigéen bi de.
Waaw.
Mu ne na nga ko moytu, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Moomuloo ko mais dañ la koy jiiñ.
Waaw, d'accord.
Dégg nga, mu ne ëmb bi moomuloo ko waaye dañ la koy jiiñ.
Waaw, d'accord.
Waaw, ne na nga jël say mesure, bëgg doom nag nga jël doomu jàmbur ni maa ko moom.
Waaw, bon, man léegi dama bëggoon leer ci benn kii, xam nga man damay yëngu ci côté sport football quoi. Waaw, léegi ci loolu laa gën a, loolu ma gën a yittewoo quoi.
Mu ni loolu boo bëggee mu yëngu, parce que mu ni da nga ciy commencé ba sa affaire baax rek, ay gàllankoor ñëw, ay feebar.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Dafa am ñaari góor ñoo xam ne dañ la cee bàyyee xel.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Ana ndomba gi la joxoon?
Ndomb yoratu ma ko de, tekki naa ko.
Ba pare da nga bëgg a yëngu nag ci football te doo def ci ay ñaan. Fii ku la tee sangu ma ngay sangu.
Waaw.
Ku la wax gëmuma sëriñ, kooku la gën a gëm sëriñ.
Waaw, d'accord, dégg naa.
Sa borom di xëcc te doo wut lu defar sa yaram.
Waaw, d'accord, loolu.
Yow bari nga tiitoo torop, tey léeg-léeg ngay takk say verre. Di takk verre yi di doose. Waaw, mi ngi noonu nag, sa yaram baa ngi nii, dañ la sëfoo nga fees.
Waaw.
Da nga bari ay cat, léeg-léeg da ngay tayal.
Waaw.
Da nga jënd ginaar gu xonq nga raay ko ci yaram bi yëpp, bu deewee nga sànni, bu deewulee nga bàyyi mu rëcc.
Waaw, d'accord.
Parce que sa digg ginnaaw bi dafay am lu ciy jam.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu nag, ba pare nag nga ni tekki nga ci téere bi, téere bu baax la woon.
Loolu yàgg na de, sama yaay moo ko joxoon, yàgg na de.
Ah, waaye dafa baax moo tax mu génn ci.
Waaw, d'accord, naa ko wut. Waaw.
Mu ni sëñ bi.
Waaw.
Mu ni bu neexee Yàlla di nga réussir na ci kaw nga gëm sa bopp, duma la ko assuré de.
Waaw.
Léegi am na loo xam ne su ma la joxee ñaan boo ko laalulee loolu mënuma ci dara.
Waaw, d'accord, waaw. Waaw.
Sa soxna nag ku tuuti ku xees pecc lay doon. Waaw, man sa soxna ku tuuti ku xees pecc lay doon.
Waaw, d'accord. Waaw.
Soo jàppee yoon ñëw, bu neexee Yàlla duma la jox loo takk, mais dina la jox loo xam ne danga koy sangoo, ndax gëm naa ne mënuloo takk yow.
Waaw.
Te takk bi daf lay sonal.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Di nga jokkoo ak jigéen ji xees pecc, ngay wax ak moom kàddu yi d'accord.
Waaw.
Mu ne lu ñuy nëbbu tamit fekk mu ni jigéen ji nga xam ne dafa feebaroon ndax tane na.
Jigéen bu feebaroon.
Mu ne ku tuuti ki sa rakk la.
Waaw, sama rak.
Hmm?
Waaw, sama, non, sama rak feebarul woon temps yii de, mais moom.
Ku feebar ki sa lan la?
Jigéen bu tuuti.
Bu xees.
Waaw, xanaa gisaguma ko.
10 at la am.
Ah.
Waaw, tane na nag, mais ngelaw moo nekkoon ci yaram bi.
Waaw, d'accord.
Mu ne dafa amee woon loxo buy metti wala mu musoon a damm, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu ne na defar yaram bi, mu ne ngelaw moo nekk ci moom, bàyyiwu ko nag, feebar bi dafa jël calme rek, dafa jël mi-temps.
Ah, d'accord, waaw.
Mu ne say mbir nag, mu ne bu ko góor xam.
Bu ko?
Góor xam.
Góor, waaw, ok.
Mu ne bu ko góor xamee doo dem fenn de.
Waaw.
Yow da ngay def li ngay def rek ni patt jàpp ci sa njaam.
Waaw, d'accord.
Ndax jigéen ñi ñooy say fans nag, dégg nga. Fans jigéen Laa moom, dégg nga.
Waaw. Waaw, loolu am na.
Waaw, mu ne nag góor na dafa am kersa ci sa kanam.
Waaw.
Waaw, mu ni góor gi moom am na kersa ci sa kanam, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Mu ni ko góor gi, mu ni sa mbokk la, ku la jege la, mais bis boo yokkoo ba yëg ko.
Waaw.
Dafa am kersa ci sa kanam, léeg-léeg sa deru biir yi day metti.
Waaw, sama biir.
Ah, ba Ba jàpp ndigle waa.
Damay sonal. Waaw, daf may sonal de.
Waaw, mu ne na nga def ay ñaan nag, yow yaa ngi bëgg a siiw ba pare nag doo def ñaan ci sa yaram.
Waaw, d'accord.
Bëgg bës def bës.
Waaw, amul problème.
Xanaa da yow yaa yaay sama xarit.
Ah.
Ah.
Man xarit ñëpp laa, waaw.
Waaw, mi ngi noonu nag, boole ma ci soxna Ndey Cuun.
Waaw, boole naa la ci, yàgg na.
Mi ngi noonu nag, damaa bëgg nga jàpp yoon ñëw seet si ma.
Waaw, d'accord, amul benn problème.
Mu ne bu neexee Yàlla di nga yokk ba yëg ko.
Waaw, incha Allah, waaw.
Bëgg nga def El Hadj Diouf de.
Damaa bëgg nga nekk El Hadj Diouf.
Waaw, incha Allah, loolu laa bëgg de, incha Allah.
Bu ñëwee nag, bu neexee Yàlla dinañ ci jàpp.
Waaw, incha Allah, dinaa ñëw incha Fan la?
Xam nga fu ñu ne? Waaw, kii la, Sacré-Cœur.
Sacré-Cœur, Sacré-Cœur 3.
Xam nga boulangerie jaune, sëñ bi?
Waaw, non, su ma ñëwee foofu dinaa laajte.
Waaw, boo ñëwee ba boulangerie jaune.
Waaw.
Nga laajte cabinet privé de voyance su Safir FM yi, villa 97 21, da nga koy noté.
Waaw, d'accord.
Villa 97 21.
Waaw, d'accord.
Boo egsee, soxna Ndeye Thioune ngay laajte, moom tous les jours mi ngi fi sauf les dimanches.
Waaw, d'accord.
Dimanche kese la ko liggéey, waaye yeneen jours yëpp mi ngi fi de 9h à 17h de.
Waaw, d'accord.
Incha Allah, Aïcha, soxna Ndeye eggalil ko.
Waaw, sama xarit.
Waaw.
Bu neexee Yàlla, soo jàppee yoon rek, li ci des yëpp dinañ ko faram fàccee ba mu leer.
Incha Allah.
Leer na.
Waaw.
Yow yaay sama xarit, man góor ñi laa jëlanteel.
Kon maanaam egg na ci nañ ñi daal.
Man góor ñi laa jëlanteel, yaay sama xarit.
Li la demoon yëpp leer na.
Li leen demoon.
Waaw.
Na.
Waaw.
Ñëwee rek ñu koo leeral la, ndax man yow laay wër.
Amiin waay, yàlla leen Yàlla yokk bu baax.
Amiin, amiin.
Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam kanam, incha Allah.
Te nga yëg ko.
Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax.
Bu neexee Yàlla, ci kàttanu suñu borom, sa aajo dina faju.
Incha Allah, waaw, dinaa jàpp bés
Ay gàllankoor yoo xam ne dañ la ko bëgg a def, te bu boobaa métitu tànk lay doon.
Su boobaa.
Métitu tànk la lay def.
Waaw, à un moment sax am na sama genou bi nii dama ciy sentir benn douleur boo xam
Mu ngi noonu nag, dégg nga.
Waaw.
Waaw, mu nanga ci raay nen rek, bàyyi ko ci saliba yoon.
Waaw. Ah.
Nen bu weex ngay jënd, raay ko fuy mettee mu wàcc, nga teg ko ci sariba yoon wala Carrefour.
Ma teg ko ci intersection.
Ci Carrefour nga koy bàyyi, nga toj ko ci, dégg nga.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu ni xam nga ni gis naa loolu te laalu ma dara, moo tax man la na nga moytu, parce que ay gàllankoor dafa bari ci yow. Mu ni ñaari góor ñoo lay fexeel.
Ah.
Waa sinon mu ni dañuy dem ba ca biir ñuy tànn, dinañ tànn ñëpp ba mu des yow.
Waaw.
Tey nee nga dangaa bëgg a soutenir sa famille.
Waaw, loolu laa bëgg, incha Allah.
Nga bëgg, dégg nga, bu neexee Yàlla suñu borom mën na ko te dina ko def.
Waaw, incha Allah.
Ni sa wayjur bu jigéen bi?
Mooy bi.
Waaw, parce que da nga mébét ci moom, da nga ko bëgg a yóbbu Màkka. Siiw la, surnom bi lañ lay woowee.
Waaw.
Mu ne dañ la am ay gàllankoor, mu ne dañ la bëgg a yàqal, dañ la bëgg a fay. Xam nga ne xal bu xonqee ba ci yàgg ñu sotti ko ndox, nu muy def, soxna si?
Day fay.
Mu ngi noonu dama yoxal nga ko sa bopp, xaayaan ku dégg séeréer. Mu ne cat gi bari moo nekk ci sa yaram bi.
Kon amul liggéey.
Mu ne liggéey gisuma ko ci de, waaye cat moo la sonal yow. Yow lu la mënti sonal cat la, cat.
Waaw, nu lay def ba mucc?
Ñëwal, boo ñëwee bu neexee Yàlla ba ma sang la ba bàyyi la. Bu neexee Yàlla bunt boo fëgg dina ibbeeku, da ngay jub bunt ba sax muy bil boppam.
Incha Allah, incha Allah.
Boo jàppee yoon bi ñëw. Mu ne boo ngay laaj.
Ku may laajte Am na ku ma doon wax waxu sëy sax, mais dafa jékki-jékki rek génn ci.
Waaye soxna si, man la déggoo li ma la wax, nee naa la boo demoon géej ñu la tànqal, da ngay fekk ndox ma fer. Yow cat mooy yàq sa lépp. Cat yow tiituloo saytaane, mais cat moo la sonal. Mais déggoo ma.
Kon de cat baaxul, parce que lii moom.
Cat li mu mën a yàq, soxna si, dafa bari. Cat ci boppam mën na yàq lu bari, ndax da ngay gis koo xam ne dafay jënd télé léegi rek, télé bi rafet ba bëgg di am ku ne kii de télé bi ni mu rafetee, télé ba verre ba tuuru. Kon yow xamoo li ci cat, da ngay xale. Cat moo gën a garaaw saytaane.
Laa ilaaha.
Bu rayul semmal. Gis nga, da ngay gis guro goo xam ne day rafet, bu xonq la dafay rafet wala bu weex la dafay rafet. Mais gis nga guro ga dañ koy catu sax moom. Gis nga guro gi boo ko xaree, da nga ciy gis ay gunóor. Cat loolu cat la. Ndax moom dafa ñàkkal fayda cat, te cat moom moo gën a garaaw sax nitu guddi. Ndax léeg-léeg ni ma koy waxee rek, da ngay gis guro goo xam ne doo sax yooyu guro, mais da ngay am yooyu guro ndax ni guro gi rafete, mais guro gi boo ko demee ba xar ko rek dootoo ci bëggati dara, da ngay découragé. Waaye bu boobaa mu ne lépp lu ko waral cat rek lay doon. Cat day topp sax guro, waxuma la ak nit. Cat nee nañ bu reyul semmal garab gi, boo ci toppee naan garab gi, garab gi, garab gi, bu yàggee garab gi wane boppam.
Muy ruus ba dem ba dee. Sagam garab mooy dee na, waxuma laa nit.
Sàkkamtuma doomu aadama. Cat dafa doy waar, cat rek a jar a muslu.
Looloo waral nit ki naan macha Allah.
Yàlla na Yàlla musal si cat rek. Cat dafa sew te mais te li muy war a li mën a yàq moo bëri.
Ba cat dafa mel ni ràbb boo xam ne danga ko.
Cat da lay topp ba sa biir bàmmeel.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, nit ki moom boo koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla lafal cat rek. Cat moo jara ñaan ci nit.
ñaan, ndeysaan.
Ndax nee nañ cat daf lay jiitu ba ci sa bàmmeel. Kon cat baaxul.
Ndeysaan.
Cat moom
Ay ci soxna Ndeye, ñu xaarandi keneen rek ci buumu jokko bi, 88 lay doon 628 04 14. Ba tey rek ñaxtu askan wi, lu leen neex, lu leen nakari ci réew mi, maanaam ci tolluwaayu réew ba mu daal di wasaa ba tax suñu mbokk internet yi doon na ma neex lool ngeen daal di envoyé seen commentaire, maanaam tolluwaayu réew mi, ani lan moo leen ci neex, ani lan moo leen ci nakari. Ay ca doon na ma neex lool ngeen envoyé seen commentaire, kenn ku ci ne ci yéen rek fa mu féete rek, ani see ani askan wa lan la ñuy ñaxtu, ñu daal di koy waxtaane fii, ndaxte nee naa leen soxna Ndeye, réew mi sunu réew a, buñ ko defaree sunu bopp lañ ko defar, mais buñ ko yàqee sunu bopp lañ ko yàqal.
Dëgg la.
Ci suba nag ci Bande FM bi, xaaj bi yëpp dañ ma ne ñàkk ndox mi, maral gi, xaaj bi yëpp loolu lañ ñaxtu, maral gi métti na.
Boo ko naar ci guuxum soow.
Man nag waaye senti candum côté yu alignement boobu seetlu naa saa bu may xëy si ndeysaan. Xam nga citerne bi dafay faral di taxaw foofu. Rang bi foofu métti na. Ñooñu moom xaw ma ñan, mais ñoom ñoo ñu gën a sonn. Ñun waa Parcelles Assainies sonn nañ, mais ñooñu aussi waa HLM Grand Yoff sonn nañ. Kon waa kaw nañ jéem a xool ñi ci suuf te xam ne ñoom ñoo leen fi teg. Waaye man de leen rek lay wax askan wi: képp koo xamante ne amagoo carte électeur, demal inscrire ci gaaw nga daas fanaanal, ndaxte ñoom aussi ñun ñoo leen fi teg. Kon nag bu ñu falu ba pare daal di fàtte ñi leen fi teg. Bu ñu fàttee, ku ne la la fal moo lay folli. Daas leen rek daal di fanaanal, waajal 2019 incha Allah ngeen tànn naxiti bëy. Maa la wax lii, ndaxte coono bi métti na trop trop. Askan wi sonn nañ, askan wi sonn nañ, askan wi ñoo leen fi teg. Kon nag buñ faloo nañ fàttaliku askan wi. Waa alal gi ñuy saax-saaxee, ñu xam ne alalu réew mi la, ñu jàppale ci askan wi. Askan wi sonn nañ, wax dëgg fa neex Yàlla sonn nañ. Kon nag seen xalaat bu rafet rek ndeysaan, ñu ngi leen di xaar rek ci ñaxtu askan wi ba tey. 88 lay doon 628 04 14, wala sunu mbokk internet yi ngeen daal di envoyé rek seen i commentaire ay ca.
Cuando ella se aproximaba, hasta que patar vivero, una otro sorbinero, nuestro se nueve así, que si yo lo comprendí, me viene que turoroso, a comer sin compromiso, yo sé tromer nueve saber, para mi nuevo se grave, yo le canto lo tanquera, yo no soy maguito, señores, petrolero Molaya. Viva Caterina que se controló yo ya vengo.
Ahí no va, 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 ahí no va.
Hola, vengo.
Ahí no va, ahí no va,
Y te vengo.
Ahí no va,
Solo vamos a bailando.
Ahí no va.
Cómo va la salsa mala. Qué linda Oriente. Recuerdo, mamá Sabo, es mi lindo San Luis. Recuerdo que mamá Sabo, un mamar de San Luis, donde palpero los más nunca va. Yo soy Martí. Qué linda mi Cuba. La Habana. San Pedro. San Diego. También Camagüey. Mira, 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 qué linda. Pero qué linda cubano. Oriente pregunta así. Caramba, dice Nueva York. Oriente pregunta así. Caramba, dice Nueva York. Cuba. Oye mi son, oye mi son, oye mi son, San Luisera. Oye mi son, oye mi son, oye mi son, San Luisera. Qué linda mi Cuba. Pero que Cuba. Pero que te linda Oriente. ¿Cómo va la salsa mala? Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Qué linda mi Cuba. ¿Cómo va la salsa mala? Dice Cuba que viva. Pero que le importa Tarabo. Pero que le importa Tarabo. Mira qué linda Oriente. Recuerdo, mamá Sao, es mi lindo San Luis. Recuerdo, mamá Sao, debo San, donde palpero los más nunca va.
Noo def?
Alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu wér kay.
Ñaata at nga am ak fooy woote?
Maa ngi woote Parcelles Assainies.
Parcelle.
Parcelles, waaw.
Ba rajo bi leer na foofu?
Waaw, ça va, leer na kay.
Macha Allah. Kon ñaata at nga am?
26 ans.
Ñu borom 26 ans.
Waaw.
Waaw, yow mi may seetloo nag, kilifa nga nag, dégg nga?
Waaw.
Mu ni sa jëmm moo âge, dégg nga?
Waaw.
Mu ni sa jëmm moo mag sa âge, dégg nga?
Waaw.
Mais yaa ngi laaj sa jàmm, sa jàmm yaram, mu ne ngay am xel ñaar, ngay laaj dina baaxam du baax, nga bàyyi ko ci.
Dégguma.
Xaru benn melo dañ la waxoon nga wut ko bàyyi ko ci kër ga, ndax wut nga ko?
Non, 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 wutaguma ko.
Mu ne boo ko defee, mu ne dafay am ay gàllankoor yoo xam ne dafay bari ci yow.
Waaw.
Waaw, mu ne da ngay sóob dara ci sa loxo, mu ne pour mu sotti problème.
Waaw.
Waaw, te da ngay léeg-léeg da ngay énervé nag te doo xam ne.